Jaajëf gars yi, ñu ngi leen di bëggewaat, di leen kontaanee. Gars yi jóge nañ Aliya bële, ñu ngi waat Aliya bi. Aliya bi Aliya Ardo la. Waaw, Ardo moom lañ fekk si waat fii, bëgg a waxtaan ak moom lépp ci PA bi la. Noonu la demee mbokk yi. Ardo dafa génn ci journée digganteem ak Kirikou, gis ngeen ni mu demee. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci sortie bi, bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam, bëgg a waxtaan ak moom ci làmb ni mu demee. Ardo, kon ni mu lay nuyu, di la bëggee, di la bàyyi nga nuyu ak mbokki ami internet.
Waaw, sëñ Fallu, Alaaji Fallu, yow yaa niy wallu de. Wax di onze bi la, di wax onze bi la, bismillah inna waani yàlla, di sant borom bi, di julli si yonentam bu tedd bi. Ne ko dañuy def émission, di julli si yonentam bu tedd bi, di sant borom Tuubaa bam ñu booleeg Baye Aziz ba léegi. Lépp lu bon dañu koy ba fas yéene ba yàlla nañ ci sax ba keroog ñu yóbbu Touba. Di wax jërëjëf sëñ Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridine. Di nuyu monde entier, di nuyu Touba, Dakar, di nuyu Thiès, Mbour, Louga. Waaw, di nuyu Baye Jili bu baax, Soxor Xalima ak Abdou Mbaye ak waa ëttu maam Cheikh Mbaye Guèye yëpp. Di nuyu suma wasila maam Modou Moustapha Fall borom xayra ak njabootu sëñ Aziz Fall gi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Buñ ko texee si sama jëwriñ sëñ Amdi Moustapha mu sëñ Aziz, waaw, mu jàllaleel ma ko njaboot gi yëpp ak sëñ Fallu. Waaw, siyaar nañ ba.
Jaajëf Ardo, noonu la nuyoo mbokk yi, noonu la ñuy demee ba Touba di wax ni gars yi ñu ngi wàcc safar gi de, màggal gi mu ngi ñëw, mooy suñu yitte, amuñu beneen yitte. Ñu ngi dugg di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul am di tarixatil muridiya, yàlla na ko suñu borom gën a yàggal, kàttanal ko, wéral ko. Ñu ngi ñëw nag ak yéen, teg nañ fa loxo. Ardo, keroog nga génn ci journée bu extraordinaire, génn ci journée bu neex, ñëpp doon xaar Ardo. Ardo ñëw génn ci ak defet, lan la?
Yàlla la.
Ah.
Waaw, yàlla la.
Mais lan mooy problème mu Ardo? Loolu la gars yi wax. Ardo, problème bi lan la?
L'homme propose, Dieu dispose, loolu la tubaab wax. Waaw, ñun dañuy bëgg rek, mais dernière kii bi yàllaa ko yor, ndax def nañ ci lépp lu ñu ci war a def. Pare nañ nu ñu mësut a pare, ndax ku yokkul da ngaa wàññi, yokk nañ lépp lu ñu doon def. Ñëw yàlla may Kirikou ndam li, ñu ngi ko koy yéene bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla li des ci carrière am yàlla na leer ni jumaay Tuuba, waaw.
Mais Ardo, dañoo gis départ am, Ardo am allure bu doy waar, am allure boo xam ne ñëpp dañoo ne Ardo, Ardo. Finalement Ardo dafa dem ba en ce moment mu mel ne allure boobu dafa wàññeeku. Moo tax ma ne la lan mooy problème mu Ardo, qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, xam nga rek yàlla mooy namm dara ci nit quoi. Gis nga bu ñëpp ne waaw, yàlla ne déet, déet lay doon. Bu ñëpp ne déedéet, yàlla ne waaw, waaw lay doon. Am na loo xam ne man mënuma ko quoi, yoree wuñ ma ko. Mënuma tàllal loxo, mënuma joytu tamit. Man lu may joytu yàlla laa koy diis, lu may ñaan tamit yàlla laa koy ñaan quoi. Mais bëri na ay affaires yoo xam ne du baatin saayir ma man dëkkuma si goxu làmb quoi. Ñoo xam, waaw, néew ma dañ ma bañ a jàppale de, mais xamuñu nan la ñuy jàppalee nit. Waaw, te ñun tamit yaree nañ ñu noo xam ne mënuñu topp nit ba mu sës. Mën sañ nañoo wax lu ñu bëgg, mais sañuñu wax ni nag nii ngeen ñuy defal. Loolu sañuñu ko. Ba tax na daal ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Man gëm naa ni képp ku ma daan daa am ëppoo ma ay mbokk nag, mais danga ma ëpp jàppale rek. Loolu kase la, kase kase kase, amul leneen. Waaw.
Mais en ce moment dëkk bii nga dëkk muy Parcelle, koo xam-xam ne làmb daf fi yeewoo, koo xam-xam ne xale yi fi nekk macha allah ñi ngi booloo doon benn, topp ci ginnaaw Modou Lo. Mais tey Ardo, la mooy problème? Dafa bokkul ci groupe boobu wala dafa bokkul ci loo boobu wala lan la ba tax ne gars yi mënuñu ko jàppale?
Non, bu dee côté boobu, xam nga côté boobu beneen affaire la.
Beneen affaire comme?
Lépp luñ si war a jot muy ndimbal ñu ngi siy jot, muy suñu papa Modou Lo. Kooku bu doon moom kese ñëppay am. Waaw, parce que ñun mbër ak mbër amul dara, du mbër ak mbër doo ko jox butéel, xam nga, doo ko jox xaalis. Mbër ak mbër lenn rek la. Muy gis nga ñun suñu passion mooy suñu fowukaay, muy làmb, mooy suñu bureau. Tey jii nii boo wéetee da ngay def lu bari, te maanaam wéttaliku bi dina am si entre Modou Lo muy Papa Sow nu ñu wéet quoi. Bu ñu demee si ñoom làmb la ñuy dund foofu, kon côté boobu amul problème. Mais tey jii nii yow saal yaa koy fayal sa bopp, xam nga, say voyage social yaa koy fayal sa bopp, yu bëri yu bëri yoo xam ne yaa koy defal sa bopp, day metti. Te mbër dafa soxla koo xam ne daf ko mënal lépp te soxlaalu ko dara. Waaw, loolu lañ xaw a manqué.
Am nañ si nag ñoo xam ne dañuy sonn si ñun, ku si mel ni Cheikh Omar Mbaye, Xaadim ANC. Mais tey jii mënuñu dem suba, imaginer sëñ Xaadim da ngay ñëw takk mu may la benn 200 000 na la jaaraat fi tey yoruma xaalis. Man gor laa, am na loo xam mënuma ko quoi. Du ma fa jaaraat. Waaw, mënuma loolu quoi, man personne mënuma loolu. Te loolu yëpp baax na, c'est bien beau, mais luy barke bi maanaam ñi nga juddandool, ñi nga yarandool, dajale seen i dërëm ñaar dërëm, ñu def ko si seen bopp mën a dem stade. Loolu tamit day gën a motiver mbër. Waaw, loolu tamit si la bokk. Waaw, si la bokk daal, taxawu bi daal moo xaw manqué de trop trop, waaw.
Ok, Ardo, bu ñu ko déggee ci communication am mooy maanaam lu ci bari daf ko manqué, lu ci bari yow yaa koy defal sa bopp. En ce moment fi làmb toll, làmb dafa am ñoo xam ne tey ñoo lay jàppale, ñuy say àndandoo. Tey ñoom bu ñu demee ba nga xam ne gisoo sa bopp si ñoom, est-ce que doo taxaw seetlu lan la, lan mooy problème bi? Lu tax gisoo sa bopp si ñoom?
Non, taxaw. Xam nga début bi neexoon na trop. Kon bu ñu ñëwee ba léegi nii mu xaw a dëgër, dañ koy sante suñu bopp rek, suñu borom rek dañ koy sante suñu borom.
Ah ok, kon est-ce que newul liñ naan mbër buy daanu bu yàggee ay nitam dañuy daw?
Waa amaana man su may nit moom dawuñu ndax ñi ma doon àndal.
Mais Ardo nag, qu'on se dit la vérité, jàppale bi ngay wax ci sa ay nit ñëwuñu moo tax nga koy wax.
Non, su may nit non dawuñu, samay nit ñu ngi fi, ñoom ñi ma man ñi may àndal lay àndal ba léegi.
Mais jàppale bi,
Samay nit mënuñu te mësuñu mën, man ak ñoom ñoo yem.
waaw, mais jàppale bi ñi nga xam ne ñoo la war a jàppale dëgg-dëgg ñi ngay wax
Mais tey jii kuy non jàppale bi maanaam pour ñoom ñu jéem a organiser wu. Néew ma la sànq wax naa la si biir wax na ne du dañoo bañ maa jàppale, mais dañoo xamul nan la ñuy def ba jàppale ma.
ñoo desee organiser wu.
Waa voilà, te ñoom kese tamit mënuñu, faaw am ñu leen teg loxo ndax ñoom man ak ñoom ñoo yem. Kuy jooy du nax kuy jooy.
Waaw, yooyu bari.
Waaw, jooy yey bari rek noonu lay demee ba tax na daal mooy loolu affaire boobu noonu man xam naa ni man gars yi xam loolu rek lañ ma ëppalee, du leneen quoi.
Waaw,
Loolu kese lañ ma ëppalee ndax jom bi mu ngi fi, fulo bi mu ngi fi, fit bi mu ngi fi.
ok
Te tamit damay sant yàlla, man def ma dara si làmb, mais xale yëpp mën nañ bëgg a bëreel.
ok.
Amaana dañoo jàpp ni ñoom mën moo tax.
Mais est-ce que jàpp ñu tamit Ardo en ce moment guy gu daanu la de? Est-ce que jàpp ñu loolu?
Waaw, ba tey nit ku nekk mën na jàpp loolu, mais man bu ma wéetee man damay sant yàlla si lim ma defal si làmb, ndax sama combat ba léegi benn loxo laay bëri.
Ah,
Barke Alaaji Aziz Fall, sama combat ba léegi depuis Bou Siteu ba léegi benn loxo laay bëree si arène.
mais Ardo yaa ngi wax lu garaaw,
Barke Alaaji Aziz Fall, billaahi wallaahi talaay.
mais loolu lu mën a nekkee?
Waaw, c'est parce que man dama am benn blessure boo xam ne mënuma toog fu nekk di ko jooy, mooy li ma la wax, man mënuma jooytu quoi.
Mais loolu est-ce que du sa risque ci sa carrière?
Waaw, moom moo waral li yëpp, moo waral li yëpp, ndax tey jii nii man depuis mbapat laa gëj a contact semaine bu mat.
Contact bu jaar yoon.
Waaw, semaine laa la wax ma contact ko ba mu jeex, mbapat laa gëj a am.
Ok,
Li may wax ni maa ngi koy soog a wax si émission.
waaw.
Waaw, mais tamit comme li may wax, mënuñ ma di jooytu dem fu nekk fekk dañuy dégg nag wax ju nekk.
Mais boo waxul sa jàngoro du faju. Blessure bi ban genre blessure la? Fracture la wala fissure la wala lan la?
Li daloon Modou Lo,
Combat moom Ama Baldé.
li daloon Modou Lo moo ma dal,
Ok
moo ma dal depuis mbapat ba may xale ba léegi. Saa yu ma yaakaaree ni wér naa ba jàppante contact, suur boobu lay gën a metti si man.
ok.
Waxtaan naa seeg moom nag wax dëgg fa yàlla. Waaw, ba mu waaw ba teg na ma si yoon daal.
Moom Modou Lo.
Man maa ngi ñaan yow loolu saafara ak jàmm ak sëñ Fallou, ndax yàgg naa ba ma toogee ak moom loolu laa ko wax, yàgg naa bëgg a toog ak yow en privé quoi, parce que man tamit comme moom ni muy doxee man noonu laay doxee, man nitu sutura laa, man mënuma di jooytu jooytu fu nekk, man mënuma loolu, yàlla bindeewu ma loolu quoi.
Réussi.
Ma ne ko yàgg naa bëgg a toog ak yow en privé nii ñu wax, ndax man ma expliquer comme li mu la wax ne suma problème lenn rek la muy suma loxo bi, ndax depuis ba sama depuis combat mbapat man ak Papa Sambène laa amee loxo ba léegi nii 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 mosuma contact une semaine yu mat. Moo waral sama développement sax duñ ko gis, duñ ko gis quoi, parce que tey jii nii mënoo entraîner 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 ba am doole, blessé war a toog 15 jours yoo xam ne da nga war a toog pour sa loxo reposer wu pour nga amaat jàmm, xam nga mooy loolu.
Waaw, maa ngi ci doon bëgg a ñëw sax. Ok.
Mais quant à ñi jàppoon ba léegi ñi ngi jàpp, maa ngi leen di gis. Critique yi nag man du ma ko déglu quoi, mais lenn moo may metti, waxal nit ki lu mu waxul.
Mooy lan? Ok, te loolu mi ngi am ci sa côté.
Mi am si sama côté, parce que day am ñoo xam ne ñoo la gën a bëgg, bu ñuy laajtee ñooy njëkk, ñooy gën a joxe, mais yàq rek a leen tax a jóg, ndax xamuñu lu dul yàq, si lañ leen yar.
Waaw, loolu nu mu mën a demee noonu?
Te buñ laajee ci yow dañuy joxe.
Barki Sëñ.
Te bu dee cofeel am nañ ko ci yow.
Ñoo gën a bëgg Ardo.
Waaw.
Dañuy jooy ndax Ardo, di xuloo ndax Ardo, mais yàq rek moo leen tax a jóg.
Mais ñooñu est-ce que bëgg nañu au fond?
Non, bëgg nañ, mais c'est parce que loolu lañ xam. Man loolu dama ko teel a comprendre. Man nit ak jikkoom, du ma la si topp, du ma la si mere, mais lenn moo may metti di ma waxal lu ma waxul. Man bëgguma loolu. Bëgguma loolu. Man ku ma xam xam ne du ma wax lu ñaaw, du ma ko def. Moo mënul wax si nit lu rafet, damay noppi maandu. Waaw. Te bu doon man dañ ko waxal nii aveuglement garaawul, mais dañuy bëgg dugg sama digganteeg nit te man du ma ko nangu. Du ma ko nangu. Tey jii nii fàllu yow mii nii, bu ma amee nu ma mel si yow, nit bu may wax ci yow, billaahi, après bu demee sax pour ma nettali ko du ma yomb, ndax du ma ko déglu quoi.
Si, effectivement.
Du ma ko déglu. Du ma ko déglu ba tax na ma yow bu ma la waree nettali kee lu mu wax sax du ma xam lan la wax. Parce que am na wax yoo xam ne boo ma koy wax du ma ko enregistré si sama mémoire bi, daf may sonal. Waaw, man yooyu du ma ko jàpp quoi. Mais des fois man nit daf may wax si nit dara, du ma ko jàpp. Mais nit kooku buñ ko waxee si man dara, après moom day jàpp loolu te moom xameewu ma loolu. Man loolu daf may metti trop. Li ma lay wax nii dama ko dund léegi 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 nii, mu metti ma trop. Waaw, moo waral ba nga ñëwee tak gis nga sama kanam nu mu mel. Waaw, loolu rek a fees sama xol bi nii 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 may wax ak yow. Waaw.
Macha Allah, tey ñi lay waxal loolu, mu mel ne tey buñ la koy waxal ci sa cadre làmb wala est-ce que newul dañoo bëgg Ardo am beneen doxalin ci làmb, dañoo bëgg Ardo am nu muy téye làmb, est-ce que newul loolu moo tax ñuy wax loolu ci yow?
Non, déggoo, xanaa déggoo li ma la wax. Am na ñoo xam ne yàq moo leen tax a jóg, yàq lañ xam. Tey jii nii bu ndam amoon nag, ay ndam amoon, yàq moo leen tax a jóg, dañuy yàq rek. Waaw, ndax ay gis nga sëñ Cheikh Ahmed Tidiane dafa am lu am solo lu mu wax. Ndax benn góor moo ko fekk muy dimbali jiit bi di ko fitt. Saa yu ko bëggee génnee ci pax bi jiit bi nekk, jiit bi fitt ko. Mu ne ay ya def nii, teewul da koy ñëw dindiwaat. Mu ne ko: "Yow góor gi, yow yaa ngi dindi lii rek boo ngay fitt, doo bàyyi li ngay def." Mu ne ko moom jikkoom mënul wàll sama jikko. Man sama jikko kenn mënu koo changer, ndax man suñu borom moo def man ma may dimbali waate, ci laay nekk, ci laay sax ba may dee. Moom nag lii nii moom muy am fulla ba nekk si li mu nekk, wàccu ko muy fittaate bi mu nekk. Man du ma wàcc sama bos di ko fekk si bosam.
Kenn du ko topp ci jikko.
Waaw, kenn du ko topp si jikkoom, ndax nit ñi boo leen demee ba topp leen dañ lay wàll. Wàll gi mooy lan? Maanaam ñoom gis nga ni kat def nañ la lu bon, boo bëggee fayu en retour kon yaa ngi def lu bon te yëgoo ko.
Waaw, bu la weexee nga weex.
Voilà, te ñoom ñoo tax après ngay def lu bon. Waaw. Man na je préfère que maanaam ñoom nañ wax quoi, mais buñ ma waxal loo xam ne waxuma ko, man bëgguma loolu.
Loolu am na solo. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy wax loolu, dégg ngeen li Ardo wax. Mais tey Ardo, fi ma ñëwoon sànq dama fay laalal Ardo bëreek ay champion, bëreek ay ndaanaan ñoo xam ne ñi Ardo ñi nga bëreel en ce moment ñi ngi ci kaw, bokk nañ ci xale yi nga xam ne ñoom ñoo téye làmb. Yow soo yoonu làmb nga nekk fii ba léegi, est-ce que doo def kon li tubaab di wax il faut reculer pour mieux sauter?
Waaw, àdduna lépp loolu la, àdduna lépp defaraat la. Si laa mës a nekk, si laa mës a nekk.
Mais en ce moment, est-ce que Ardo war na jëlaat combat?
Bien sûr, combat bu ñëwee damay jël.
Mais loolu tant que yaa ngi koy dëkkee, est-ce que newul li ngay jooytu day gën di yokku?
Ah, mais tamit loo bëgg man ma toog nii di xool suma papa, di xool suma yaay ba kañ? Làmb laa ma aw ma lu dul làmb.
Ok.
Ku ma mën a dimbali faj ma si laa nekk nag, maa ngi si dox guddeeg bëccëg, mais man mënu ma faj suma bopp quand même. Am na ñu ma fi digoon ñu dem ba si biir mooy loolu. Xam nga comme li may wax, mën naa wax suma soxla, mais mënu ma wax ni kat da nga koy defal par force. Waaw. Mais quand temps man bu dul dara damay dem entraînement, kon du ma entraîner rek di toog. Mais quand temps faju nat moyen moo koy def. Ah, man damay toog ba am moyen bi quoi. Des fois billaay damay jël combat ne combat bi bu yeboon nañ ma daan sax, mais damay dem faju ji. Mais sa moroomu góor ngay dajeel, da nga koy mujjee def si làmb bi, après dem lu la Yàlla may nga jël, nga fàttewaat sa loxo, nga fàttewaat sa feebar, nekkaat si li nga war a nekk. Toujours parce que on vit jour au jour quoi. Waaw, parce que yoruñu dara loo xam ne dañ ko denc. Ñun làmb defaluñu dara, ñoo ko defal lépp. Moo tax CNG buy def dara, mbër yi war nañ xoolaat ba si suma combat bi. Yow nan ngay waxee ni yow kii yow bu defee dara da nga koy bind, mu génnee ay saraxam, ñu ngi koy woo si géew bi, nga téye peñeem ne du dem.
Mais lu waral loolu?
Yow bind lañ la sant.
Waaw, ngay bind rap.
Bind ak fàttali. Mbër, ah, yaa ngi tardé. D'accord naa.
Mais man may génnee sama sarax, mu ne warumaa génnee sama sarax, téema di xëccoog man si buntu bi.
Ñu bloqué ko.
Barki Alaaji Aziz Fall ne du ma génnee sumay sarax, dama war a dem bëre ji. Moom waruma wax loolu. Te man mosuma manqué ni respect. Man toujours joxe cër bi day ëpp ba mooy loolu. Mais nag CNG, man xool naa ba xool, mais bëgguñu ku yaru quoi. Ku réew lañ bëgg pour ñu mën a di dagg sa xaalis ak yooyu, ndax ñoom xaalis ak leen intéressé. Parce que loolu lañ gis quoi en fait. Amul dara luñ défendre mbëri. Lan lañ défendre mbëri? Toujours CNG ay Aziz Ndiaye ñoo fay am baat, ay Makan, xam nga suñu papa yooyu ñooy fay am baat, te lenn rek la.
Mooy lan?
Xaalis bi.
Da nga gis ne gars yi dañ leen di nguus ci suuf.
Non, billaahi joxuñu leen dara lu leen mbër yi joxul. Yaakaar bi rek lañ fay am. Lu ñu am si mbër yi lañ ko amee, dagg mbër yi. Mais sénégalais mooy am complexe ku am weccet quoi. Waaw. Parce que tey jii Aziz Ndiaye nan lay defee empereur, ah CNG mel ni ku xamut lu xew.
Mais CNG yëg na ko.
Mais lan la si wax?
Est-ce que àndu ci?
Àndu si de.
Àndu ci.
Àndu si, da see topp.
Àndu ci, da cee topp.
Maanaam yow yaa ay bailleur bi, yaa indi xaalis. Yow daal bu ñu la laajee frais d'organisation, bu ñu la dóoree marto ne la 13 millions la, comme li Baye Ndiaye wax. Après ñoom dañ si ànd, ñoom daal xam nañ ni fii xaalis daf fi génn, lu mu def baax na, parce que loolu lañ gis. Mais nag sama combat bi passé daje naa si ñaari nit yoo xam ne maa ngi leen di soog a xam si CNG, si porte mbër yi du duggee lañ nekk. Dañuy mën a joxe cër, mais yenn paa yi moom dañ leen fa war a dégager. Am na benn paa boo xam ne day bañ père quoi, papa rek lay nangu si lu mu wax quoi. Moom boo nee ko papa mu jël, boo nee ko père mu ne bu ma waxati père. Kooku laa doon xëccool kii man xam.
Père lay bañ, nangu papa.
Nangu papa.
Moom li mu bañ ak lu mu nangu benn la.
Lépp benn la, mais affaire de xam nga ñàkk a xam yooyu dafa li mu waral day bari. Moom amatul droit sax nekk CNG.
Kooku kan la, bar paa la ci?
Non, to man xaw ma seen tur yi, barke alxuraan xaw ma.
Dafa njool wala?
Waaw, njool na.
Am yaram.
Nii mel ni mbër. Cees la dëkk nag, Cees la dëkk. Man mosuma ko def lu ñaaw, mais moom moo tee sama sarax yi ne man du ma fi jàll, di bëri mel ni kuy bëri ak man. Waaw, la moo tax quoi en fait man dama loolu dama ma jaaxal. Yow da ngay bind, yor nga kaye, la moo tax nga yor big ak fooy?
Dalaa waroon a bindal.
Mais bindal.
Warul tee sax.
Bu ma tardé ñu jox kee victoire bi mu dem. Loolu mooy yoon quoi. Mais muy xëccoog man, bloqué sarax yi booy ba sama sarax yi yëpp tuur suuf. Loolu rafetul, barke alxuraan rafetul. Te ñoom bàyyi nañ ay ñu doy ni ñun seen kër yi, kon nay rafet. Te tamit man ñi ma si xam bëriwul, mais màgget waaw, moom tamit dafa mature quoi, dafa am, parce que nit affaire bi du dañ lay jox pouvoir nga koy xeexee. Pouvoir pour dimbaliwaate la, doole pour dimbaliwaate la. Xoolal ñi fi yoroon doole daan ko xeexee, après bu doole ji tourné seen kaw dañuy rusa sax jàkkaarloog nit ñi. Mais bu dee doole da nga si doon dimbaliwaate, barki alxuraan du deñ ba àllaa yeew mi din. Doole jooju suñu borom da la koy dénk, parce que bunt yi nga daan fëgg ba nga doonee li nga doon, ah daan ci dimbaliwaate, boo doonoon li nga doon, boo ñëwee fëgg ko day tijjeeku, parce que yow ñi nga si doon dimbali ñooñu nga fay fekk après. Barki Sëñ Fallou. Mais gars yi dañ leen di dénk doole ñu jaay ñu perek. Te tamit CNG, comme li ñuy wax, géew bi ay policiers waruñu ko jël. Géew bi waa CNG ñu xam làmb ñoo ko war a jël.
Waa kay, damay gis léegi ci làmb ji policiers yi léegi depuis ba ñu wàccee heure bi ne 19h15, policiers yi léegi dañuy dugg di génne nit ñi, di dugg di génne nit ñi. Mooy ci li ngay wax, est-ce que loolu tamit yoon la?
Gis nga làmb yu bëri dañ ko say jëli te du yoon. Ñun làmb la ñuy def.
Waaw.
Parce que ligue gréco-romaine am na. Xam nga ligue gréco-romaine am na. Xam nga lutte libre am, lutte tape au sol, tapis am na. Leneen ak leneen am na. Làmb nag nañ ko bàyyi ni mu nekkee, surtout bëree dóor bi. Làmb lañ wax quoi. Man ay xëppante butéel ak xeex ak ñu àtte ñu, yooyu yëpp dafa am ci làmb. Dafa bokk ci làmb. Mën nañ na dindi si affaire yëpp si yoo xam ne day gaañ, day gaañaate ak yooyu noonu. Mais war nañ bàyyi mbër mi mu préparer aar bi yëpp ba si tamit heure yi ñuy wax làmb buñ ko àpp heure.
19h15 àndoo ci?
Barki Seydina Mohamed ànduma ci. Yow demal si àll bi di bëri, da ngay bëri ba mu leer ba fajar.
Mais àll bi nag du Ndakaaru, Ardo, foofu moom ànduma ci yow. Àll bi du Ndakaaru. Ndakaaru dafa am ñoo xam ne sunu ay papa lañ, am ñoom sunu ay yaay lañ, dañuy liggéey wàcc di ñibbi. Boo nee heure bi war nañ ko yokk sax ba 20 heures, nga ne waa, mais benn heure bi tamit trop c'est trop.
Non, dama lay wax maanaam kan ma làmb ni ñu koy dundee ñun suñu culture quoi. Suñu culture la ni ñu koy dundee. Bu njëkk ba jamonoy tool la daan am. Xam nga bu dañ daan bàyyi bañ bay ba pare, Ba wàcc, ñëpp wàcc, ñu ñëw def ko si tund bi, ñu def ko géew, ñu neexal ko. Bu ñu demee ba moderniser ko, nit di si am dara. Tamit aada bi waruñu ko salfaañee.
D'accord naa.
Waruñu ko salfaañee. Yu bari yu ñu si dindi ba si heure bi, d'accord ma si. Xam nga lu tax d'accord ma si? Gis nga, ñoom dañoo foog ne heure bi daa baax. Heure bi daa gën a indi danger. Parce que yow, heure bi ngay libéré mbëri pour ñu pare, heure boobu la nit ñi di wàcc.
Ok.
Heure boobu la nit ñi di wàcc, war a ñibbi seen kër yi, ñu dajeek ñu jugee làmb ja. Làmb ja ñiy gàmmook ñiy raas dem, ñëpp a nga ca biir. Te du làmb kase de, dañoo yeb làmb rek de. Demal soirée waali,
Waaw, mbooloo bépp la am.
ñëpp a fay dem.
Ñëpp fay dem, waaw.
Parce que Sénégal moo àdduna moo bindoo noonu. Fépp foo gis ku baax, boo tourné da nga gis ku bon. Da nga gis ku bon. Ku nekk ak li la indi ci làmb ji. Waaw. Mais nag moo tax nag suñu sécurité bi dañ leen di jaajëfal si côté boobu, mais ba tey des na.
Ok.
Ndax mbër ñëw na jóge ñëw, mbër jug ñëw na jëm si làmb ja, ah ay supporteru jàmbur koj ko di ko dóor si kanamu policier yi, ñu taxaw di leen seetaan.
Waaw. Policier yi réagir.
Waaw.
Ok, loolu kañ la, fan la amee?
Loolu suñu làmb ji am na.
Ci say supporter la wala?
Non, du samay supporter. Du ma tudd benn tur.
Supporter ban mbër? Ok.
Mais am na quoi. Am na.
Ok.
Am na. Parce que bëgguma tudd ñu naan nii nii naa. Mais am na, man teg ma si teg sama bët, dama fekkee.
Ok.
Parce que kooku noonu sama moroomu mbër la, même bu dee bokkuñu camp tamit sama moroomu mbër la.
Ok.
Dara waru ko met, dafa war a bëre si jàmm dem ñibbi si jàmm, ay mbokkam bëre si jàmm dem ñibbi si jàmm. Mais affrontation confrontation bi ñuy tere si biir enceinte bi, bu amee si biti tamit ñoom war nañ jël seen matukaay disperser foule bi, kii acteur bi ñëw def ñu mën a dem.
Ci biir enceinte bi. Waaw, at loolu mooy yoon.
Ko imaginer kooku bu ñu ko gaañoon dina bëre si du bëre, du mën a bëre.
Macha allah.
Waaw, yooyu tamit yëpp dafa mat a bàyyi xel.
Am na solo.
Waaw, dafa mat a bàyyi xel, mooy loolu.
Am na solo. Kon keroog li Ama Baldé wax, Gris Bordeaux wax ko, Balla Gaye wax ko, ñu wax ba mel ne seen dënn dafa tàng ak Moustapha Tine. Daa mel ne Ardo ànd na ci loolu mbëri mag yi wax, parce que ñoom dem nañ ba wax ni sax loolu sàcc la, parce que liñ leen di dagg ci ay millions keroog, liñ wax ci ay millions, loolu dafa bari.
Dafa bari, dafa bari trop. Man seetaanuma ko de, mais briefing nañ ma ko quoi, wax nañ ma ni ñoom wax nañ ci CNG lu nice quoi, loo xam ne ni suñu avantage la ñun.
Waaw. Ba ne sax dañ ciy jóg ñoom.
Non, ñoom waruñu ñu seetaan, waruñu ñu seet, dañu war a taxaw.
Ok.
Ndax ñoom waruñu mujjee puso bi mu réer. Ndax ku nekk am na, ndax suñu maam Mbaye Gueye dégg naa mës naa bëri benn waay ku leetoog moom naan ko fay nañ la sa relique, jox nañ la sa xaalis. Mu ne ko non, waaw, biir leetoo bi mu laaj ko ndax jox nañ la sa xaalis, mu ne ko non, non, joxuñu ma sama xaalis.
Ci biir Leewtoo
Mu ne taxawal nañ arrêté, daal di lënkoog moom dem ba si kii ne bu ñu ko joxul xaalisam du bëre.
boobu xanaa CNG moom amul woon.
Non, boobu CNG daawul doxee ni ay arrangement la, arrangement dafa yàgg Sénégal.
Boobu fédération moo fi nekkoon de xanaa.
Est-ce que man daal wóoruma ne ban structure moo fi nekkoon carrément, mais li ma lay wax ni moom lu am la, lu am la, lu existé la si làmb.
Ok. Ok.
Boo ko gëstoo dinañ la ko wax.
Mais léegi reliquat moom day des CNG, balaa ngay bëri ñu koy indil, boo bëree pare ñu jox la.
Waaw, day des CNG si lu ñu wax, mais CNG la moo tax manager yi du ñu bindal waa CNG carrément lañ faj mbër bi, parce que xam nañ ni ay dóorkat lañ. Te loolu mën na ñàkk. Manager yi du ñu déclarer CNG sa xaalis yëpp de, parce que xam nañ ni bu ñu ko déclarer yow CNG ñoo la gën a bëgg yow sa xaalis, te yow yaa ko ñàkk, yow ñoo la gën a bëgg sa xaalis.
Ok. Wala dañ koy xaaj.
Waaw,
Ok. Macha allah.
man xaaj lépp la ñuy jël.
Duñ la fa bàyyil dara.
Moo man luñ mës a déclarer ñàkk naa ko,
Dese woo fa dara.
dara doo ko fa dese.
Ah.
Moo gaa yi nekkuñu si yooyu de, gaa yi mbër yu am baat yi la ñuy gën a kii moytu nii sax, ñoo xam ne dañuy wax wala dañuy xuloo wax xeex. Mais comme ça genre Ardo yi nga xam ne nii dañuy jéem a dawal respect yi nii, jéem a wan nu ñu leen yaree seen kër ñu indi ko fa arène ba, ñoo gën a sonn.
Waaw. Macha allah.
Ak sëñ Fallou.
Macha allah Ardo, sa làmb nag gis nañ terminé ne ak défaite. Ardo fan la jëm? Parce que Ardo tamit en ce moment booy soxla nañ ko. Parce que làmb moom boo daanoo daanaka am na loo xam ne faaw nga bëre ak ñoom pour mën a ñëwaat. Est-ce que pare na pour may booy ci suuf? Am na booy yu bëgg a bëre yow de.
Mais man booy laay bëree boobu léegi, dama fen, maa ngi fi ma toogoon.
Non, am na booy yoo xam ne instant bii da nga naan non non, du ma bëre ak ñoom de.
Non, parce que nit ku nekk xam na ki nga war a bëreel quoi. Nit ku nekk xam nga ki nga war a bëreel, mooy loolu. Làmb ji mënoo bëreeg ñëpp, mënoo bëreeg ñëpp.
Waaw.
Mais daal ainsi du man maay choisir quoi.
Ok.
Waaw, parce que dañoo wax ku daan dem ku daanu xaar.
Waaw.
Waaw, damay xaar rek.
Da ngay xaar.
Waaw.
Mais adversaire yi, est-ce que am na ñoo xam bu ñu la ko proposé di nga leen jël?
Adversaire yi, non, man awma problème boobu. Man toujours gars yi xel ñaar rek, mais man moom du ma xel ñaar. Barki Sëñ Fallou, man moom mooy loolu quoi.
Am na booy bu nekk Grand Yoff de, man gis naa seen combat yi.
Bul game yooyu noonu, bul game yooyu. Non, xam nga rek mooy loolu noonu. Bëgguma di tudd.
Waaw, mi ngi noonu li ma lay wax ak nii di ñëw. Ardo am na yenn adversaire yoo xam ne da leen di taamu.
Non, du taamu de. C'est que bëgguma di wax ñu naan Ardo fii la teg bëtam ak yii nii, bëgguma loolu. Man maa ngi toog di xaar promoteur yi, xam nañ gis nga du man du ma promoteur. Billaahi wallaahi tàllaay, kuñ ma kiiwal man pare naa.
Mais est-ce que amul adversaire bu leen boole tamit yéen ñaar?
Non, bul game loolu, bul game loolu. Parce que xam nga rek mooy loolu.
Lamb ju logique la de.
Waaw, làmb la, parce que moom si boppam man xaw na ma bett quoi, xaw na ma bett.
Ndax lan?
Ah, parce que da doon joteeg sumay nit. En fait sumay nit, suma gaay la doon joteel, parce que ñoom moom mu ngi woon si tribune bi.
Avant lamb ji.
Toogandoog sumay nit.
Waaw.
Bañ ma daanee dafa zibilé.
Ah bon?
Dafa zibilé. Après doo comprendre quoi. Waaw, amaana dafa yaa xamte woon ma daanu pour bëri, pour mu bëreeg man.
Parce que kooku moo leen boole.
Waaw, làmb la rek, làmb moom mooy loolu. Man maa ngi fi pour ñëpp, maa ngi fi pour ñëpp. L'essentiel daal man du ma mbëru corox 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 yi. Man dañ may fay lu mat, ma préparé dem bëri, parce que mësuma ñëw te indi mu état. Waaw, te tamit soutien de famille la, li boot sama kaw dafa bëri. Gis nga jur yee yëpp maa leen di dundal, samay xar lañ. Xam nga daa am lu ma war quoi, du làmb kas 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 lay toog.
Macha Allah.
Waaw loolu.
Ardo, maa ngi am mbégte ak kontaan ci yow.
Suñ Fàllu, yow yaay suñ, yaa ñu war a wàllu.
Kenn du yow.
Waaw, yow loo def noonu la. Waaw, loolu ba tax na làmb métti na métti goo xam ne. Te tamit am na ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla dañuy sonn si ñun, sam portable te tactique bi dañuy sonn si ñun trop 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 trop. Occasion yi lañ mën a am pour kii lañ. Waaw, te man li ma fi doon nekk bariwul. Moo waral yàgg ngaa bëgg lii, mais tey la ko Yàlla dogal quoi. Waaw, moo tax lu mënut ñàkk daal faaw ma am. Waaw, faaw ñu am ñu sant gërëm leen. Ku si mel ni damay dugg ba damay dem ba Pikine daal. Di njëkkee si mère Yacine Doucouré, yaayu Xaadim. Ñooñ dañ maa jël def ma comme seen doom, dugal ma seen famille. Di xool lu ma nakk rek, lu ma neex, lu ma manqué ak lu ma tële. Lépp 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 ñu ma si taxaw. Te lépp ndax musu koro faal musu mooy seen doom, mooy suma yaay, ñëw si koñ bi, moo fi mujjee ñëw. Mais jàpp na ma ni mu jàppeewul kenn, jàpp na ma tamit nu ma, waaw, mooy loolu. Xam nga nit ku sës si yow, booy wax ci moom sax boo oytul ñeneen ñi danañ gis seen bopp. Fekk tamit li may dund ak moom man rek ko xam.
Macha Allah.
Xam nga jëkkëram doon ko baax. Wax dëgg fa Yàlla. Jëkkëram nekku fi, mais lépp lu mu bëgg si kër gi laa la wax, man lépp lu ma bëgg si kër gi daf may yomb.
Macha Allah.
Waaw, muy Bilal musu, di sant musu bu baax, di sant Bilal jëkkëram, ndax lépp moo ko yombala lépp, ndax bu ko neexoon danaan kii nii na génn sama kër, boobaa du ma fa yendu. Mais kër gi lu ma neex laa fi def. Génn na fi 3 mois, man kese nekk si kër gi. Fayuma courant, fayuma ndox, fayuma location, du dara. Te lépp mooy fekk si.
Macha Allah.
Waaw, courant bu manqué du xaar sax mu manqué. Dama ko laaj code bi ba sonn pour mën a participer 1000 francs courant. Barki Sëñ Fallou, bu ma ko laajee code bi jour boobu dina ma dugalal 30 000. Barki Sëñ Fallou, billaay wallaay taalaay, kooku aw ma fayam. Te tey jii la gën a jàpp. Dañoo ñëw toog nekku fi, da doon jàpp si togg bi. Mu ne ma lan ak togg bi fu gaa yi toll nii nii nii. Mu yëkkati xaalis bëri jox ma. Ne ma géreel say sarax. Yëkkati boolewaat ma Xaadim magam.
Macha Allah.
Rek doomam la sax Xaadim. Xaadim mooy doomu Yaasin. Xaadim yëkkati xaalis bëri jox ma. Ne jàpp na si lamb mère Yaasin yëkkati waat xaalis bëri jox ma. Te ñoom ñëpp seen kër laa la wax. Ku ma si jox rek dana ma demal si diw. Te jox na ma de, dana ma demal ci diw. Diw boobu jox la.
Macha Allah.
Barki Sëñ Fallou.
Jaajëf.
Te bu leen neexoon ñu ne bokkuñu sax koñ. Waxuma la bokk nañ deret de, ndax bokkuñu sax koñ. Moom dafa ñëw si koñ bi rek par hasard nii Yàlla boole ñu, mu may defal lu nekk. Kooku aw ma fayam. Mën naa wax fii ba suba li may defal du Du jeex.
Du jeex.
Démb lay soog a ñëwaat depuis Korité bu léegi lay soog a ñëwaat ci koñ bi.
Jaajëf.
Këram man kese fa nekkoon.
Macha Allah.
Barki Sëñ Fallou.
Ak suma yaay May Njaay tamit day sonn ci man. Ndax ba ñëpp bañee moom moo taxaw dëggal boppam. Ak suma papa Lat Diop. Waaw, Lat Diop day sonn ci man bu baax a baax. Lat Diop ak Cheikh Omar Mbaye, xam nga, Alima bu Lat Diop, Waly bu Lat Diop, Omar Mbaye bu Lat Diop, Cheikh Omar Mbaye, kooku moom mooy suma lépp. Cheikh Omar Mbaye mooy suma lépp lépp lépp, wax dëgg fa Yàlla, yàgg na see son, dafa yàgg quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu continuer.
Cheikh Omar Mbaye, Xaadim Amar mooy jëkkëru May Njaay. Waaw, di papay bàjjanu gox mii Ndey Màgget. Waaw, xam nga, waaw, noonu la demee. Non billaahi, ndax bu ma tuddee tur rek damay fàttaliku yi may defal yu bari.
Ardo nag, yow si liste bi yëpp xajul fii ci émission bi de.
Nga fay xaj comme que si mel ni Cheikh Omar Mbaye nii. Waaw, Omar Ndiaye.
Omar Ndiaye.
Sum papa Jibi Kayta. Waaw, ak Jules. Jules borom association Le Sourire, mu si bay waaram di jàppale daara yeeg yëpp. Jules suma xarit, suma lépp, day sonn si sumay làmb. Di ko ñaanal doomam bi mu am, yàlla na ko, yàlla na fekkee léppam, yàlla na ma àgg ba koy teral moom ak jabaram.
Macha Allah.
Sa Paris la France. Mu ñëwaat ci Xaadim Amar, mère Yacine Doucouré, waaw, du ma ko mës a fàtte.
Doucouré, wax nga ko ay yoon yoon.
Non, dama koy wax waxaat ko.
Pusal ñu.
Mooy yaayu Xaadim, xam nga. Waaw, May Njaay, Daba Seck. Ah, mu ñëw si Daba Doucouré ak ya ak kii Alpha ak yaayu Alpha, ñooñu sumay yaay lañ, sumay lépp lañ. Waaw, Alpha Doucouré, xam nga. Móori tamit, Móori rakku Xaadim la ba tey. Ñooñu ñoo ma yóbbu ba si Xaadim, ne ma Xaadim jàppaleel kii ak sëñ Fall, ndax gis Xaadim yombul. Waaw, ab Xaadim yombul, kon ku nekk wut Xaadim. Ak yaayam ñoom, xam nga. Di woo Faa Doucouré. Waaw, ak doomam Xajata ak Maguette, ñëpp daal waa kër gi, ku lim juum. Waaw.
Jaajëf, noonu la demee Ardo. Jaajëf, bëgg naa ci yow Ardo, di la kontaanee bu baax a baax a baax, di la wax ni li nga yor nii lépp, lii lépp Ardo xaju fi. Noonu la demee, gars yi ñoo leen jàppale ko Ardo, da ngeen ko war a jàppale.
Samba.
Samba, waaw.
Samba kilifa ak Mam Marème kilifa ak.
Kilifa yëpp rek. Ardo mi ngi leen di bëgg.
Ñooñu dañu sonn si man. Ak Anta kilifa. Ak mama jabaram la tamit kilifa, xam nga. Jeegu koñ bi.
Ardo dooni kilifa yëpp.
Jeegu koñ bi fii la ñuy.
Ñi toog regroupement bi yëpp, Ardo mi ngi leen di bëggee bu baax a baax, waa daayira bi. Ñëpp Ardo bëggee na leen, noonu la demee woon. Nopp sa jëkkër. Waaw.
Xam nga kii maire Goudiaby, xam nga, ñooñu ñëpp, xam nga. Fa def des na de Anta, mama kilifa ak jeegu koñ bi.
Waaw.
Waa parcelle 1 ba 26.
1 ba 26, waaw.
Waaw, ak suma coach yi Ado, Zan, Dev, Kaara.
Thiès, Touba.
Thiès, Touba.
Waaw, ñëpp rek. Ardo mi ngi bëggee ñëpp. Ardo, maa ngi bëgg ci yow. Di la kontaanee, di la jaajëfal, di jaajëfal waa PA yëpp, di wax ne Ardo espoir la bu bokk ci làmb, espoir la boo xam ne xale yi bëgg nañu bëree ak moom. Mais man damaa bëgg Ardo Papa Bari Bari, man à personne dama ko bëgg. Promoteur yi nañ tëgg loolu, combat la boo xam ne combat bu jaadu la, combat la boo xam ne combat amateur yi la, combat la boo xam ne axlu làmb bëgg nañ ko. Kon promoteur yi, Gaston Production, Albourakh Events, Ibulaay sam waa ji, ñëwal parcelle nga dëkk, wool Ardo contacté ko, woo Papa Bari Bari contacté ko. Combat la bu neex. Modou Lo Siteu, dégg nga, ci la ñuy bëre, dafa taxaw wala? Ardo nee na Modou Lo Siteu ci la ñuy bëre. Ardo, loolu la.
Yow nga bañ ma gërëm ba pare bëgg fee wax ay révélation, maa bañ. Damay gërëm.
Oh, loolu exclusivité la de, daa mel ne Modou Lo Siteu.
Non, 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 non.
Jàmbaar ñoo Bëgg nga si bëre.
Siteu daa bëgg naa see bëre.
Kon waa jàmbaar, dégg ngeen loolu, Ardo moo wax, doomu parcelle la. Jàmbaar Mansour Ba moo nekk ci bopp bi. Combat bi nag bu taxawul, xam naa li ciy des bëriwul. Bu taxawee rek na xoola, am leen ngor. Zarak Vision fii la exclusivité bi jaar. Ardo Papa Bari Bari bu taxawee rek, xoola, nañ xam ne ñun ñoo ko yëngal, ñoo ko gësam. Combat la bu ñu soxla, dafa neex waaye gars yi taxawal leen ko. Dégg naa ci gars yëpp, di leen kontaane, di leen wax ne.
Laa bëggoon sax.
Jackson ban?
Ma jox Jackson gars yi.
Géejawaay.
Ma wàccee ko.
Non, foofu Aliya boobu non, Birima bàyyil noonu. Noonu la demee gars yi, bëgg naa ci gars yi. Joo moo koy yëngal, kenn du moom. Loo cadré wul baaxul.
Booy tout.
Ardo sant na booy yëpp, tout tànki sama gars yi. Bëgg naa leen yéen ñëpp gars yi. Acca, noonu la demee.
Ahmed Naar.
Ahmed Naar. Waaw, acca yëngal, bëgg naa ci ñoom, jaayef joo.